Gënoon koo gis ci ni muy réunir ay rakkam, di ànd ak ñoom entraînement, di contact ak ñoom, di leen assister.
Waaw, mais xam nga loolu moom laa la ma ne la mu ngi am, mais day am lu nga xamante ne abu si làmb nga nekkoon, day am lu nga xamante ne mbër mi fa lay yem. Mbër mi fa la mën a yem, parce que tey man li ma mën a jàppalee Thiatou Yoff, bu dul si conseiller wax contact laa ko mën a may, ànd ak moom physique wala ma ñaanal ka Yàlla. Mais day am fu nga xamante ne non, Thiatou Yoff sax moomul foofu boppam. Parce que am na ñeneen aussi ñoom ñoo xam ne ñooñ la seqal loolu noonu.
Kon wax ji ferenkulaay na de.
Mor Kankan.
Pourtant wax ji ferenkulaay na de. Li mu wax ni waaw.
Mor Kankan. Mor Kankan yaa ngi moom làmb la joo xamante ne nii amateuru làmb àdduna ñoo ko bëgg.
C'est inévitable.
Moom mu yàgg Fils de Balla, àdduna ñoo ko bëgg. Looy wax promoteur yi ci
Non, bool bool moom xam man moom ku ma tegal kaamil ma waat ne duñ dugal Mor Kankang si.
Waaw, parce que da nga daan kéwal.
Parce que dama leen man.
Ih. Góor ki neex na de.
Góor
Mais dama leen a man.
Waaw.
Góor dama leen man, billaay dama leen man.
Mor Kankan yaa ko man.
Bawali laa daan naa fa su lay dob de.
Waaw.
Daan fa kéwal bi muy tee.
Ndeysaan.
Xa duul ma ma boole ka fa.
Ba bool bool la, bool bool la, bool bool la.
3-0 quoi.
Man ñooñ dama leen man.
Mais Fils de Balla nag.
Billaahi moom laa gën a soxla.
Yéen noo ko man mais
Parce que très bien, man dama war a wane sama bopp. Xam nga dafa am lu nga xamante ne. Xam nga lu am dafa am lu nga xamante ne.
Billaay wallaay taalaay.
Waaye
Kii dañu yar.
Fils de Balla.
Kii dañ bëri Kii am na rakkam boo xam ne bëri naa moom
moo la man.
Fils de Balla da lay Fils de Balla da lay tontu.
21 heures demi finale. Rakkam Yàlla na ko Yàlla bëri nañ Bëreen ba pat demi finale ay
Balla xam bu baax.
Am na benn jour ñuy waxtaan
21 heures demi finale lañ. Kon kii dañu yar, kii dañ màggee si kanamam.
Billaahi.
Daf ñu xam.
Fils de Balla war ngaa mën ngaa mën a ci moom weer ko ci bëri.
Man loolu laa bëgg.
Fils de Balla daa am bëre bu garaaw bu jaaxal kii.
Ak ci
Ñaari bëre la am, dalay pàdd mbaa mu fàqale.
Mais ak ci performance bi mu nekk nii yëpp.
Ah, loolu du dara.
Bokkul, man moom jën kayre la mujjee daan.
Waaw.
Man duul moteur laa mujjee daan.
Ah, jaadu na.
Bokkul, amul dara. Xam nga lan moo fi ne? Kii day làqal ma ñii ma dóor ñii rek. Kii ñii dañ far alburax, ñii far nu mu tuddati jàmbaar, ñun ñu toog les mains en l'air.
Ñun moom waa Parcelles la.
Mais ki muy laaj.
Ah.
Ñun moom dañ far si Mansour Ba.
Champion
bi muy dem Espagne, waa Parcelles la ëpp lu mu yóbbu.
D'accord.
Ñun dañ ci bokk de.
Léegi Léegi ci biir loolu tamit, mais Assane, ci biir loolu tamit, góor a fan yi coow li bari na. Wax dëgg Yàlla, coow li bari na. Ku wax nag ngeen 72 heures ko yéen waa Parcelles fan yi loolu ngeen jël.
Non, Fatma.
Ngeen bàyyi sama copine, sama xarit.
Fatma, Loolu dama si sawar.
Pël. Waaw, may ma lancé waale foofu message. Waxlu làmb laay waxal. Xam nga wax fi Sénégal dafa metti, mais Pël dafa bokk ci làmb. Nekk koo xam te ne tey dafa marqué empreinte am. Ñun am nañ droit ñun wax li nga xam te ni moom la ñu xalaat. Tey Pël am na droit ne Tapha Tine ak Modou Lo làmb la. Mais ça ne veut pas dire que ni tey ñu jël ay photom di ko taf, di ko wax ay affaire, di dugg ci vie privée tamit rafetul quoi. Parce que tamit dafa am loo xamante ni ñun ci làmb lañ bokk. Wallahi lazim, affaire bi ah, man TikTok, barki alxuraanu karim, su ma defee nii, su ma gisee sax ñu taf photo Pël, du ma bëgg a dégg, ndax damay am lu ma naqari. Ndax Pël tamit dafay def lu rafet ci làmb. Kon donc même bu fekkee sax dafa wax def erreur, supposons waxuma dafa def erreur, mais tey war nañ ko war a mën a pardonner. Nga xam ne jigéen la, sœur la, yaay la. Mais li ñuy def nii, dama leen koy ñaan rek ngir Yàlla war a suuf, nañ ko teg ci suuf, ndax Pël jigéen la quoi. Parce que am na yoon te rafetul. Rafetul. Man dama cee sentir sama bopp, gis ci sama bopp, ndax tamit bu doon man la tamit noonu lay réagir. Waaw, de grâce rek ngir Yàlla war a suuli ñiy taf photoom di ko di mu wax dara new ci man ci li ma
Mais luy erreur bi
Waaw, li mu wax la moo si nekk.
Luy erreur bi?
Merci.
Tey Pël waruñu koo taf di ko 72 heures.
Mais Modja.
War na jël Tapha Tine.
Waaw.
Non, non,
Ne
Suuf la idée bi.
non, Non, waxtaan. Xam nga man du ma wax, du ma jël si micro di wax Pël lu ñaaw. Man dépassé naa niveau boobu.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Te ku ma gis sa vidéo nga def ko, dama lay woo.
Dëgg la.
Ne la supprimer.
Man am na koo xamante ne maa ngi koy woo téléphone ba tey.
Wóor na Yàlla, man noonu laay def parce que Pël si làmb la bokk.
Jëluma ko. Dëgg la. Si.
Te jëkkëram sama xarit la, muy soox. Ñoo bokkoon kër. Ñu ànd si lu bari. Xam nga Pël tamit ñu bokk dëkkuwaay, mu dëkk Parcelle, man ma dëkk Cambérène. Saal bi Modou Lo di entraîné ak kër Pël ñoo jàkkaarloo unité 15. Saa yu Modou Lo ñëwee foofu dama koy gis, ñu toog waxtaan. Kon lu rafet lañ sekk. Mais xam nga tey ki mu waxal doomu jàmbur la, te yor na ay soxna, yor ay doom, muy Modou Lo, te mooy buuru ràmba ji. Pël mënul bokk Alburax, toog plateau Alburax di wax yenn yu Modou. Waaw, mais moom laay wax, damay wax rek. Su ma waxee Modou Lo tapet la, bu jëlul Tapha Tine tapet la. Moo tapet boo ko déggee, boo ko dafa am lu muy signifie. Ngeen baal ma loolu, maanaam kii góor jigéen la. Waaw, si waxin non.
Non, déedéet, non, non.
doo Déglul, Pël mal place. Yow doo wax loolu, yow da nga naan Modou Lo Tapha Tine combat la.
Un journaliste itam warul wax tapet la.
Waaw, si Alburax bi nga xool Waaw, ba pare yoroo wërsëgu Tapha Tine.
Tapet la moom mais war nañu bëre, jaadu na.
Waaw, yooyu ay erreur la.
Xam nga li ma erreur la quoi, man comprendre naa ko.
Tamit quoi, mais.
Waaw, xam nga tey nit mën ngaa
combat
Man xam naa ne su ma si duggoon coow li day yeggu fu raw fii ba ay yoon sax dina si am. Parce que man xam non si, parce que man la tollootuma âge boobu. Man dama foo xam dam da royukaay laa biir parcelle. Man ku ma gis ngay def lu naka sul noonu, dama lay woo sama téléphone. Du ma woo si penc. Wax pël sax du ma ko woo si lii, parce que bëy wéy na mbuus. Mais ñi ma mën a waxal mooy ñi koy def. Xam nga nan respecté Modou si plateau yi, te alburaax la taxaw. Xam nga ne alburaax ñëpp ak Modou nangam ndax Balla Gaye. Koroog bi Modou génnee sànni benn pic Balla Gaye, man ki yor Balla Gaye si saa si la ma message. Ni ma na ngeen xaar seen tontu.
Aziz.
Xam nga kon tey boo taxawee foofu biir plateau alburaax, nga taxaw wax moo yooyu Modou Lo, nit ñi metti na leen, mais garaawul, nan bàyyi mu sedd.
Mais man dama jàpp ni nit dafay juum.
Waaw, non, nangu naa loolu.
Tey même bu fekkee sax dana tapet la, te tapet boobu tamit mën na koy wax, mais juste pour peut-être combat bi Am man loolu laa jàpp.
neex rek. Waaw,
Waaw, mais loolu c'est pas son
Waaw, mais tamit, mais dëgg la, mais loolu tamit c'est pas méchant.
La quoi.
C'est pas tey bu dee tapet la, xam nga tey wax dafa jafe. Te pël ku ko gis Xam nga
Ba pare sa borom kër dëkk Pikine. Yaa ngi dégg, te ñu ne waa Pikine mooy loolu.
Xam nga tey pël Communication, man pël moo ma dàq communiquer, moo ma dàq dégg olof.
Non, damay mbalak rek. Non,
Mais tam rafetul për nekk ci làmb, nekk koo xamante ne jigéen la. Tey bu doon góor sax nga ne gaa, mais jigéen la. ñu koy taf te jàmbaar la.
Jàmbaar la de.
Wax dëgg Yàlla dafa marqué ay empreinte am ba jusqu'à présent. Kon donc nañ ko respecté.
Tama xam ko.
Mais bu wax jëpp weesoo.
Tama xam
Xam nga ne mu Modou Lo, argument yi mu teg pour bañ Tapha Tine Du argument yu solide.
Waaw, nañ waxante dëgg.
Jëlee sa xaalis nga tëgg ko. Jëlee sa xaalis ngeen
Mais moo jël nañ
Non, man du ma promoteur, man du ma promoteur.
Kon jeex na.
War nañoo taxaw naan ay Mor Kankang bu jëlee mu bëri Mor Kankang moo gën a am ampleur Tapha Tine, loolu lan lay
Waaw, mais itam lamba tamit loolu tamit si la bokk, mais logique xam nañ ne Modou Lo Tapha
Waaw, loolay pa Modou Lo nag na wax.
Mais loolu nag
Modou Lo dina ragal Tapha Tine ginnaaw.
Mais Modou fan la teg?
Yéen góor a yéen fan ngeen teg ne du ngeen bëri?
Waaw. Loolay woo problème bi.
Modou taxawul ne du ma bëre ak Tapha Tine, wax dëgg Yàlla. Xam nga ñun.
Waaw, non, mën nga ko bañ a wax, mais ni ngay jëfee loolu lay signifié.
Waaw, ba tey bu leen neexee, xam nga Modou tey dafa amoon fu mu toll.
Waaw, ci
Defal plan carrière am ba toll fii bi mu jëlee roi des arènes. C'est que man dama bëgg ñu teg ñaari wax yu logique ak bu logiqueul bi. Mu ni man damay bëreeg samay rakk, dootuma joxe revanche. Cercle bii ñuy wax Balla Gaye Modou Lo, Eumeu Sène Modou Lo dafay jeex.
Mais cercle boobu Tapha Tine doo ko
Si la, non, si la bokk, man ngeen si génne, non ba tey. Mais Ba déglu ma ma pare rek.
bokku ci.
Tey Modou Lo bi mu taxawee ni dootul bëreeg Balla Gaye, koroog bi ñi dox Modou Lo Balla Gaye teg des centaines de millions, nit ku ne génne nga wax Modou Lo Balla Gaye Modou Lo, mais Modou Lo sàmm na kàddoom ak image am ba defu ko. Kon tey bu retourné ni samay rakk laay may sens pour ñu xool roi des arènes, mu jël si ñetti xale. Abo bu la paree nga wax, amul problème. May naa loolu abo, may ma pare rek.
Wala may de.
Wax nga si nga jël ñetti xale yi gën a saf si làmb, nga bëre ak ñoom, ñu tourné naan la tàppat nga wala da ngay daw Tapha Tine. Loolu man mi jege Modou, barke alxuraanu karim, xam naa li mu man ak gaynde gi mu doon.
Champion la.
Waaw.
Am na li mu fi def, mu ngi fi tege. Ndaanaan la, mais.
Dañuy dugal ki nga xam te ne moom mooy Mansour Ba.
Waaw, loolu daf may neex borom.
PDG Jàmbaar Production. En même temps ne ko sama série, ah, maa ñaareelam de, waaye xam naa ne fan yi moom.
Kenn du moom. Mais abo Mansour Ba da nga koy waxaale combat yi nga bëgg.
Eh, mooy borom plateau bi.
Moo jëf fii sa ball.
Eh, man maay ñaareel xaritu jëkkëram kay, maay borom plateau bi.
Jeex na.
Eh, nopp leen sama série bi, wax bu kenn nooy nag. Acca Mansour, ñu ngi lay nuyu sama chérie.
Fatma, maa ngi leen di fay. Di nuyu sa invité nekk ci plateau bi. Waaw, je pense que Goro mi ngi fa.
Abo Fiw.
Ci tali nag xaw ma kan ak Abo Fiw mi ngi fa.
Assane Waalo.
Waaw, ak Modja ak ñi fa nekk hôpital.
Mais naka làmb ji, yaa ngi am jàmm?
Di wax ne rek bon, Kër Fall moom suñu kër la quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Aha, mais gis nañ bërki Dembo Ndiaye am na coow lu amoon de Assane, mooy promoteur yi nga xamante ne demoon nañ fee ca ministère, coow li bari na, mais gis nañ ñi nga xamante ne tey moom lañ leen jox. Allo, oui, ma ne bërki démb demoon ngeen ca ministère de. Aha, mais coow li bari woon na ci loolu noonu. Lan nga ma ci mën a résumer rek d'après li ngeen fa jëlee ak yéen promoteurs yi seen position?
Waaw, di wax ne rek, wax naa ko sànq. Nga xamante ni ci prise de décision bi, ñun nekkul ñun ñoo jël décision. Pour les promoteurs am. Dafa am ay décisions yi nga xamante ne ci kaw mënuñu lu dul rek conformé wu ci, accepté ko. Di wax ne rek, man lu positif lu ma ci retenir moom mooy làmb ubbi waat na. Tey ñun nañ jéem a essayer, ñu jéem a xool rek nan la ñuy organiser, waxtaan ak CNG aussi. Mu accompagner waxtaan.
Ministère accompagner les promoteurs. Xam nga di développé, wax dëgg Yàlla. Di wax ne rek comme daal waxtaan nañ, mais bon, am na yeneen waxtaan yi des. Lañ doon waxtaan heure kii bi, grand combat bi. Moo di wax ne gars yi dañ ko fixé 18h30, du promoteur yi ko fixé. Mais li léegi rek mooy ci région bi ci kaw la jógee.
Mais dañu gis
Nag waaye nag loo xamante ne mënuñu ci dara.
Dëgg la.
Dañ koy nangu rek. Mu jéem a avancé, ñu retenir lu positif mooy làmb tëjoon na, ñëpp namoon nañ làmb, te incha Allah làmb dina amaat le 4 avril.
Am na solo. Assane Walu nga ni.
D'accord.
Wil Assane.
Allo Mansour. Maa ngi lay ziare.
Waaw, de delloo ziar bu baax a baax.
Ok, dañu gis ne mesure bi ci gën a ëpp coow mooy que le fait que ñu ne grand combat bi 18h30 lay démarrer. Te promoteur yu contre dañ ne 18 heures day naaj de telle sorte que boo fa tëggee combat, peut-être ñi amateurs yi waroon ñëw duñ ñëw. Yow kii boobu, mesure boobu, nan nga ko jàngatee yow à votre niveau?
Waaw, moom xam nga nag moom il faut rek ñu